Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, suñu dernier numéro bu waañ wi, ñu ngi fii ci Daaru Minam, kër Serigne Moustapha Mbacke Parcelles, xalifa Mbacke Kajoor. Duñ ci sori, niñ koy defee saa yu ñuy accès ci waañ, dañuy dugg ci biir xool jëwriñ yi. Fii nag am na kuñ fi booleel, kuñ ñu fi booleel, ku ñu naan Soxna Ndeye Sène, bokk na ci jëwriñu waañ. Bu ko defee ñu waxtaan ci waañ ak màggal. Ñu fekk leen ci waañu Serigne Moustapha Mbacke, xalifa Mbacke Kajoor, ñu koy gën a xam ci Serigne Moustapha Mbacke Parcelles. Yéen nag gis nañu waañu xumb na ba sub màggal, macha Allah. Ñu bëggoon xam seen diggante ak waañ bi, kañ ngeen fii ñëw, kañ ngeen tàmbalee liggéey bi?
Ah, bañ tàmbalee liggéey bi nag yàgg na, ndax man defe naa ne sama sët juddu na te ba ma fi ñëw booba taawlooguma, kon loolu yàgg na. Ñu fekk fi suñuy goro nag ak suñuy maam ak suñuy baay, ñu nekk fi ba tey, ñun ñu nekk fi ba léegi, dara ñaawul. Ñi fi nekkoon ba léegi ci waañ bi changé wuñ ci dara. Ñun suñuy goro ñoo fi nekkoon ba tey jii, ñun ñoo fi nekk, ñu seeni doom, te ba léegi man maa nekk ci waañ bi. Su ma ñëwee lépp la ñuy jël tekki sama loxo, maay ndugg, maay jënd, lu ma jënd doy na leen, lu ma def doy na leen. Tàndee seen daggal yàpp, tàndee seen defal ma nokkos, tàndee seen defal ma dëwlin, ñoom ñëpp lu ma def doy na leen. Xeebu ñu ma, yabu ñu ma. Ñuy sant nag sëñ Moustapha Mbacke bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla guddal fanam, may ko wér, ba lépp lu mu naanal Sëriñ Touba rek ci Mbacke Kajoor gee Ngaabu, Yàlla na ko Yàlla yeggale. Di sant nag sëñ Fallou taawam bi, ndax sëñ Fallou taawam bi kat ba mu màggee ba tey dara ñaawul, dafa yokk waaye wàññiwul. Sëñ Fallou kuy ñëw ci kër gi rek daanaka sëñ Fallou la fi indi ak ay rakkam. Bu ñëwee day jiital ay rakkam rek, noppi na ci, gisoo ko ci waañ wi, ay rakkam rek a nekk ci waañ wi, te luñ def doy na ko, lu mu wax doy na ko, luñ def neex na ko. Mbàkke yaaram, ñu koy ñaanal nag gudd fan gu wéer a wéer a wéer a wéer a wéer, dund bañ koy weer a ko weeri sëñ Fallou. Na sa sëñ Fallou fonk na ma, fonk sama njaboot, fonk waa kër Moustapha Ñing. Sama doom bi ñu koy mayee ba ma ne ko yow yaa ko bàyyi, def na ma may ñëw mayal ko sama bopp, mu ñëw mayee ko, topp ca nag bàyyiwul ba léegi, di ma woo, di ma nemmeeku, di ma seet. Kon loolu kenn mënu koo fay. Maa ngi ñaan kër gii daal, sama goro yi fi ne, yu jigéen yi nga xam ne ñoo jur seen borom kër yi yëg seen goro yaa ngi nii, Yàlla nañ fi toog ba gis seeni sët ak seeni sëtaat ci kattanu Yàlla ak baaxu njool Màkka. Di sant nag sama goro yi ne ci waañ wi, sama goro yii ne ci waañ wi, góor ñi, jigéen ñi, ñoom Fan Njaay, xale yi, ñoom ñëpp ñu leen di sant, di leen gërëm. Ndax ku ñëw rek sa doole ngay indi, sa yéene, kenn du fi ñëw ak loxoy neen. Ku ñëw da ngay indi dara, te bu ñëwee lépp lañ fi fekk, lépp la ñuy fekk. Sëñ Fallou jënd ko ki rakkam, jënduñu dara, bu ñëwee lépp la ñuy jënd. Kon nag ñun ñuy sant Yàlla bu wér. Fii nag mooy première waañ bi, deuxième waañ ba mu ngi ca kër gale fa ñuy defaree xar yeeg ginaar yi. Fii ceeb yi rek lañ fi togg. Boo pare woon tey, bu ñu la yóbboo ci deuxième waañ ba, ña nga fay mis yu xar ya, ña ngay roof ginaar ya. Kon nag loolu sant Yàlla la. Yàlla nañu Yàlla dolli wér, Yàlla nañu Yàlla dolli gudd fan ba déwén incha Allah, Yàlla nañ fi fekkante ñun ñëpp, kenn bañ a manqué.
Amiin yaa rabbi. Tane Ndeye Sène, gis nañu nag waañ bi ak Télévision Futurs Médias dafa am ñu ci àndal, ñu ci mel ne waa NMA Sanders. Ñoom it dañoo ñëw jàpp ci liggéey bi, indil leen jumtukaay yooyu nga xam ne di ngeen ko soxla ci li nga xam ne moom mooy waañ bi. Indil leen sax ba indil leen masque ak tablier ak itam lépp loo xam ne xeetu pat la wala farine. Aussi yeneen sponsor muy waa Kirène, ñoom tamit ndox ak boisson ak itam seen canette bu bees bii di Presséa.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla bu déwénee mu yokku te ñu fekk ñu fi ñun ñëpp, kenn bañ a manqué. Kontaan nañ torop.
Kooku mooy soxna Ndeye Sène, jëwriñ la ci waañ wi. Ni mu ko waxee yàgg na fi. Xam naa dañuy wéy jël beneen témoignage laata ñuy dem Ndindi, kër Serigne Abdou Karim Mbacke Falilou. Sëñ Talla, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax, soxna Faty.
Ñu bàyyi la nga présenté ñu waañ wi nga xam ne moom lañ la fekk.
Waañ wi mooy waañu Serigne Moustapha Mbacke. Serigne Moustapha Mbacke mooy xalifa Mbacke Kajoor, di xalifa tamit kër baayam Serigne Mbacke Soxna.
Waañ bi gis nañ moo am taarix, mbooloo mi bari na, macha Allah, dara jeexu fi. Wax leen ñu waañ bi ñaata fan ngeen koy tàmbalee waajal laata màggal gi?
Ñun mën nañ ne buñ màggalee ba ci lendemain bi rek commencé waat nañ màggal gi. Waaye nag bu desee loo xam ne mën nañ ne un mois wala un mois 15 jours, taawam bu baax bi ñuy wax Serigne Fallou Mbacke, nga xam ni lépp mi ngi ci moom, commencé na waajal moom, du ci bàyyi dara. Loo fi gis ci ay teraanga lépp moom la, lépp lépp moom la. Moom daanaka waajtaay bi mooy mën nañ ne bu matee, bu desee un mois 15 jours rek moom mi ngi ci, du bàyyi dara lépp.
Mën yi bari na, lan ak lan ngeen di togg tey?
Waa, tey nag ceebu yàpp la ñuy togg. Ceebu yàpp la ñuy togg. Moom chaque jour day wax ne nañ togg ceeb yoo xam ne day mat sëkk, du manqué dara.
Ban waxtu ngeen di dugg si waañ bi, kañ ngeen di génn?
Waa, fii daanaka bu 7 heures xasee jot, jigéen ñi jóg nañ nekk ci, ñoom ñooy jóg segg café gi. Ñoom daanaka heure yooyu la ñuy jóg segg café gi. Bu ñu demee ba ay 8 heures, gis nga leen ñu sol seen déguisement yi, ñëw commencé nekk ci waañ pour waajal. Ñenn ñaa ngi xooli soble, ñi ci des nekk di raxas ndawal gi. Suñ paree rek commencé nañ togg.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant baax la gërëm.
Ñu ngi lay delloo sant bu baax, jërëjëf.
Setu Mbàkke mbuusu be ngëm na baar ba, machine ba joow na, soobu leen jëm gaar ba. Jóg leen taxaw ñu sant Sëriñ Fallu, jóg leen taxaw ñu sant Sëriñ Fallu, guddeeg bëccëg ñu jublu Sëriñ Fallu, yaaraw ci mboole mawlu yow Fallilu. Yaay Mustafa.
Téléspectateurs yi, ñu ngi nekk ci suñu plateau bu mujj, ni ma leen ko waxee woon sànq, fii ci sëriñ ab kër sëriñ Abdou Karim Mbacke Fallilou. Yaay Puy nag moom yàgg ngeen ko gis ci seen émission waañ bi. Yaay, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay, yéen waa équipe NMA Sanders. Ñu ngi leen di gërëm bu baax seen taxawaay ci màggal gi. Ñu ngi tàmbalee suñuy kàddu di ñaanal sëñ Mountakha Bachir, Yàlla nag fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal suñu sang, suñu sëriñ, suñu wasila, Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallilu, Yàlla na ko suñu borom yàggal, Yàlla na màggal, Yàlla bàyyi ko fi ba ñu ànd ak moom ñuy màggal di màggal di màggal ba keroog saay bu ko soobee ci barke Rasulullah sallallahu
Màggal gi nag yegsi na yaay, niñ ko waxee, waañ wi macha Allah, mbooloo mi ñëw nañu, taalibe yi yegsi nañu ci sa jiital. Mu mel ni fii ci waañ wi, comme niñ ko waxee, histoire bi dafa yàgg ak yéen, mais at mu jot dañuy gis quand même limub taalibe yi di gën a yokk, macha Allah.
Waaw, sant Yàlla rek. Mbirum Sëñ Tuubaa moo ni demee, amul tànki gannaaw, dañuy wax lépp ay tànk kanam la. Màggal goo weesu rek, beneen bu ñëwee dangay ne macha Allah, Yàlla nañ ko yàgg teewe ay at yu bare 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 bare.
Ñu gis itam ne suñu tolloo ci waxtu wi mbane yi day bëri tey itam taalibe yi ñëw nañ ni ñu ko waxee, ñu bëggoon xam seen diggante ak waañ rek.
Sant Yàlla rek, gannaaw Sëñ Tuubaa moom dafa woote bernde, kon foog naa ne bu ñu xëyee fajar ba xaaju guddi, lu ñu war mooy nekk ci waañ yi di berndeel. Looloo waral pas-pasu taalibe yi ci waañ yi.
Nga bokk ci jëwriñu Yaay Puy, ñun fekk la ci waañ bi, ndax mën nga ñu dellu sil ci liggéey bi fii ci waañ wi, ñaata fan ngeen fi nekk avant màggal ak itam bu nu màggalee ba noppi?
Bu nee tey la benn fanu safar, tàmbale naa màggal gi, te bu dul loolu sax nag moom toujours mi ngi ci màggal, ndax saa su nekk gan ñi duñu jóg ci kër sëriñ bi, te moom saa su ne bis bu yewwoo rek daanaka mi ngi ci màggal.
Kon waañ wi moom daanaka rek fi ngeen di nekk lépp, màggal gi yëpp fi ngeen di nekk.
Waañ wi moom fi la ñëpp nekk rek, waaw, ndax waañ wi daanaka différence bi rek mooy màggal gi ak bu dul màggal, waaye bu dee màggal sax nag, bu dul màggal sax, waañu kër sëriñ bi moom toujours daanaka ay 30 mbana dina fi tàkk, wala lu léeg-léeg mu dem ba 40 mbana moom.
Gis nañu aussi ñi ñu gunge muy waa NMA Sanders, ñu ñëwoon daaw, ren itam ñu ñëwaat indi lee ay jumtukaay di seen barkeelu.
Ñu leen di dolli di sant rek, di leen ñaan la yéen it seeni teewaay at bu ne mu gën a yokku. Ah, lu ngeen mën ren ba ngeen tàmbalee ba tey, at bu nekk bu ngeen ñëwee mu yokku, lu ngeen mën ren bu déwénee Yàlla ngeen am lu ko raw ci barke Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Yow it soxna Faati, yax sa équipe, ñu lay gërëm bu baax, di la sant, di la dolli de kalaam ak suñu borom, Yàlla dolli laa sàmm fa nga bëgg a yegg, yaa xam, Yàlla na la fa Yàlla yeggal. Kontaan nañ ci yar beeg ci dal bi ak mu taalibe bi, Yàlla na Yàlla dool leen taxaw bu baax.
Moo bàyyi la, xam naa ne yaa ngi waaj a séddale añ, mais dañu am beneen sponsor bu ci yokku, ñoom ñooy waa Kirène. Ñoom it ñu indi ndox, indi li nga xam ne itam moom mooy boisson, muy seen canette bu bees bi di Presséa.
Ndeysaan, ñoom it ñu leen di sant bu baax, ñu ngi leen di gërëm, puisque Kirène moom dañ leen war a jàppale, ndax ñu ngi Sénégal. Ñoom it ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla jàppale leen, À travers seen produit Kirène ak Presséa.
Mu nekk Yaay Puy bu bàyyi Karim Mbacke Fallilu, ñu fekk ko ci Ndindi ci waañam. Émission waañ bi ni lay demee. Ñu amoon mbégte di ànd ak yéen bi ñu tàmbalee bésu Xaadimu Rasuul bi ba tey, di jaajëfal sunu partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo ci jàpp. Encore une fois, NMA Sanders ñëwoon nañu daaw, ñëwaat nañu ren itam, ñuy ñaan rek collaboration bi wéy. Di jaajëfal également waa Kirène, ñoom it jàpp nañ ci ndox ak boisson. Di jaajëfal sunu téléspectateurs yi fu leen mën a nekk ci seen safo ak seen kóolute. Di jaajëfal également ñi ñu jàppale, ku ci mel ni waa Takkusaanu ndax Couture Tabou Malick. Jaajëfal leen, dig leen daje incha Allahu rabbi beneen yoon. Yal nañu fi Yàlla bàyyi ba ñu mën koo màggali màggal. Jaajëf Yaay Puy.